Leçon numéro 114. Masalikul Jinaan. Fa ay sumal kara, saa soo xamante ne nga ment la xalab not na jufoo naka sa mbari bët, nga dem ba nga xam ne attano mënatoo tee sa mbari bët ngir nga ment lu tar. Saa soo xamee ne loolu xew na, yow jullit mi sàkku ngërëmal Yàlla, fa kab bi dënhu, na nga jànkoonteeg nga ment lu neex loole bi ruk aatin, ci jóg jëf ay rakka, julli ay rakka ngir jaamoo ko Yàlla. Sa ngëmentu lu neex loole nga jaay ko jënde ko ngërëmal Yàlla tusab, kon des na la yool yool yu mag, yool bu kowe, lu gaaw ci dem àjjana ngook. Ni bërit bàyyi fa nga ment la, bàyyi fa bànneexab nelaw, jóg def ay rakka jaamoo ko Yàlla. Mu ne saa soo demee ba nga ment lu tar na ci yow, nil bërit jóg jàpp, fas yéene ko jënde ngërëmal Yàlla, tusab kon dees na la fay. Wala takkun, bul nekk mukk saa kasalin, di boroom ak tayel, ndax isil hayaatu, naka dund gii nu nekk, muddattuha, ab diiram, maanaam ab yàggaayam moom dund, xalilatun, lu néew la. Faxsal fawaat, na nga ragal lool sa dund ga sànku te sànkuwul ci lu lay jural ngërëmal Yàlla. Ndeysaan. Wa yaa aqi, te yow saa mbokk, mi ngi lay dénk alxiibata, nga bàyyi jëw, ndax bàkkaar bu màgga ca ne, bu naqari sunu boroom, buy jur ak dem sawara moom jëw. Wariyaa, nga bàyyi ngistal, ndax bàkkaar bu màgga ca nekk buy jur ak dem sawara. Maal xuj bi, ànd ak naw sa bopp, fonk sa bopp, defe ne yaa gën ñépp, loolu bàkkaar bu màgga ca nekk buy jur ak dem sawara, muy ñett. Wal xasadi, ak kañaan, bàkkaar bu màgga ca nekk buy jur ak dem sawara, muy ñeent. Wal kibri, ak rëy, bàkkaar bu màgga ca nekk buy jur ak dem sawara, muy juróom. Daa bàyyi leen yooyu. Waxaddami rahmati, ak ñàkk yërmande, lil insaani, jëme ca nit ña, nit ñépp amoo kenn ci yërmande. Mu ne ñàkk yërmande ca nit ña, loolu ku ko yëg sa bopp yaa ngi ci bàkkaar bu lay jural ak dem sawara. Wa hubbi ref atin, ak bëgg foo toll es di la kowel, di la màggal, di la koo kowel, ci la yëkkati ca kaw. Ku yëg loolu sa bopp yaa ngi ci bàkkaar bu lay jural ak dem sawara. Alal axraani, ca maas ga, foo toll rek tiim ñépp, ëpp ñépp daraja, ne xogg rek bëgg ne tong tiim ñépp. Ku yëg loolu sa bopp yaa ngi ci bàkkaar bu lay jural ak dem sawara. Lii nag hadis la bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man, képp koo xam ne jamaha, dajale nga yii ñu tudd ci sa jëmm, aw ihtawa, mbaa nga am benn, aw ihtawa waahidatan, mbaa nga am benn jikko dong ci yooyu ñu doon lim, min ha, ci mbooleem jikko yooyu rek nga am ca benn, ak bu mu ci man di doon nag, boo yëgee benn am na ci yow, fa xaasirun, xamal ne kookee aji perte la, tawaa ko alku na. Ku ci yëg benn ci boppam rek xamal ne perte na te dina alku. Ndax li ana naka jikko yu suufe yooyu tuuji bu waraloon na, tey dina waral raddal amali, ñu delloo jëf ja, ila lesi, ca nit ka nga xam ne amaloo moo ko jëfoon. Day tax Yàlla gedd sa jëf, ne la jëlal, soxlawuma ci dara, delloo la ko. Fal taxili, na nga xellu, kon na nga jaamu Yàlla na nga ko war a jaamoo de. Waaye jikko yooyu fóot ko ci sa bopp, boo ci yëg sa bopp rek raxas ko ba mu set wicc, day tax ñu delloo la sa jëf de. Jaamu Yàlla ba dem yowmal xiyaam, Yàlla ne la jëlal, soxlawuma say julli, soxlawuma say koor, soxlawuma loolu dara jaru ko. Mu ne nag waxtaan wii ngay dégg awra doxoo rotal na ko raisuna, sunu kilifa ga alxasaali, imam Xasaali, bind na ko ci ay téeréem te ca yonent ba la jóge. Alay sarmada, yal na Yàlla dolli ca moom ba faw riddaahu, ngërëmam, alwaali, Yàlla may aji kilifa. Ndeysaan. Mu ne waxoo wax ji nag hadiisu ab waxtaan la bopp, hadis la bu bàyyikoo ca yonent ba. Jaa, hadis ba ma nga jóge ca yonent ba, an xayri rasool, moom mi nga xam ne mooy ngën ji yonent, ca la waxtaan woowee bàyyi ko. Min ajli, ci loolu sax waraloon na bakkaa ak jooy boo xam ne Muaaz ibnu Jabal.
Jooy na ko benn bis bi mu déggee juróom-ñeent yi nga xam ne day jur bàkkaar, jul ak dem sawara. Rasulaay doon na ca waxtaan ak Muaas ibnu Jabal ba Muaas ibnu Jabal tàmbalee jooy. Mabdaawaa tàmbaleeb waxtaan wa kat ca yonent ba ak Muaas bañ koy waxtaane mooy yëgal ne anna rasoola salla musalliman, yonent bi yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm te dolli koo musal, alayhi jëmmam ja, rabbu ahla, Yàlla may buur bëgg na bay ngën ji aji kowe, amin, yal na Yàlla nangu. Mu ne benn bis rakki ba yéegoon na yow man ci bis ci daaba, am ñu wax gileem, am ñu wax bax la, am nañu waaw fas, waaye yéegoon na ci daaba daal. Murdifan muy aji togg Muasa ibnu Jabal, yonent bi togg ko ca ginnaawam ca kaw waruwaay woowee. Alayhi rilwaanul lazi, yal na Yàlla dolli ngërëm, ngërëmal Yàlla, yàlla na wàcc ca kookee nga xam ne mooy Muaas ibnu Jabal. Ahasa, Yàlla mi ko musal ci kéefar ak taxaye di, yàlla na ko dollee gërëm, amin. Mu ne bi yonent bi toggee Muaas ibnu Jabal ca waruwaaye ñuy dox ba yàgg, yonent bi taxaw. Ba yonent bi taxawee war a faxa, yonent bi yëkkati almuxtaaru koy ko ñu tànn mu yonent bi li samaahi jëm asamaaw, mu xool jëm kaw asamaaw moom yonent bi ne tekk, mu yëkkati jëmale asamaaw basaruhoo xoolu kaayam ya, hamida sil alahi, mu daal di sant Yàlla muy borom xéewal ya nag moom yonent bi daal ne tekk ba yàgg, waxaala mu wax, yaa Muaasu, yow Muaas. Wax jooju nag bi mu koy wax ba dama takkaar ginnaaw ba mu xalaatee lu yàgg la ko wax, dooga woo yaa Muaas ibnu Jabal ne ko yaa Muaas, yow Muaas ibnu Jabal. Ndeysaan, xaala lahu labbayka, Muaas ibnu Jabal ne yonent bi labbayka yaa xayral basar, wuyu naa la yow ngën ji yonent. Xaala lahu, yonent bi ne ko inni naka man dey yonent bi muhaddisun lakka, maa ngi wax ak yow hadisan waxtaan woo xam ne in hafistahu, bu dee wattu nga ko di ci bàyyi xel, nafaxaka dina la jariñ sa giir ak ndund àddina ak alaxira. Daldi koy dénk juróom-ñaari kàddu yooyu ñu la wax léegi. Lakkinama waaye, lakkin waaye isaa dayaxtahoo, bis boo xamee ne nag sànk nga ndénkaane bii, xataxta dog nga maa lépp loo xam ne lakka ñeeloon na la minal ujjati ci aw lay inda si sama ca Yàlla may borom asamaaw. Dénk bii ma lay dénk dey, saa soo ko jàppee am ngaw lay fa sunu borom. Boo ko sàgganee nag ba jikko yu suufe yooyu nekk ci yow, ñàkk nga saw lay sa digganteeg sama borom. Jikko yooyu yan ak yan la? Jëw, képp ku ko bàyyiwut mën na laa tàbbal sawara. Ngistal, ku ko bàyyiwut mën na laa tàbbal sawara. Xaaw, naw sa jëf naw sa bopp, xeeb ña ca des, ku ko bàyyiwut mën na laa tàbbal sawara. Rëy, ku ko bàyyiwut mën na laa tàbbal sawara. Añaan, ku ko bàyyiwut mën na laa tàbbal sawara. Ñàkk yërmande ci jaam ñi, ku ko bàyyiwut mën na laa tabal sawara. Bëgg ees di la màggal, di la réyal, di la kookowal, teg la ca kaw, detteel ña ca des, ku ko bàyyiwut mën na laa tabal sawara. Yow Muaas ibnu Jabal, boo sànkee kàddu yi ma la wax day, dagg nga lépp lu nekkoon sa digganteeg sa borom ci aw lay. Waaye boo ko sàmmontee ba jikko yooyu nga raxas ko sa bopp ba mu set wicc ci yow, am ngaw lay wula tàbbal ajjana. Suma alayhi, moo tax mu ne la topp nag mu indil ko xasasa njàngat la, maa xasasa mooy loolu nga doon léegi léegi, ila axiri ba fi ma mujj a wax. Ba Muaas ibnu Jabal déggee kàddu yooyu rek, fax tama mu daldi fees dell xalban xolam ba wajala ak njàqare. Muaas ibnu Jabal daldi jàqo lool. Suma bukaa topp muy jooy nag, ndeysaan, jooy yu metti. Radiya anhu llaahu, yal na ko Yàlla gërëm, ndeysaan. Wa kullu man ak képp koo xam ne xat wallaahu méngante nga ak Muaas ibnu Jabal fi diine, ci diine yéen a yem ak ngëm ak ab xol ci diine, yal na la Yàlla gërëm yow it, amin.